Aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu jullit yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, macha Allah, di santati ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne tey la waa volontaire patriote, tey mooy ñaareelu yoon mu ñëwaat fii ci tool yi ñu abal ci Daaru Gay ginnaaw jeg saaw. Lan moo fi indi les volontaires patriotes? Tey dañuy ji si seen gerte, parce que jiwoon nañ suñu dugub ba pare, tey gerte gi la ñuy ji si, incha Allahu rabbuna Allah. Comme niñ leen ko waxee rek, Yàlla dogal na ñu am 2 hectare dugub ak 5 hectares gerte. Loolu la sunu borom dogal ñu def ko. Am nañ ñebbe tamit ak bisaab boo xam ne incha Allah dinañu ko dugalaale ci biir. Lan moo tax volontaire patriote def ko? Mooy nekkoon ni ma ko waxee groupe WhatsApp. Ñun ñëpp ay patriote lañ, ku ci nekk yaa ngi ci sa commune, ñi nekk ay coordinateur, ñi nekk ay coordinatrice, mais dañoo dajaloo woon ci groupe WhatsApp, àndoon bokk benn gëm-gëm. Ñii di dem ci front bi, ñii ñu tëj leen, ñii ñu gaañ leen, am nañ sax ñu ñu rey ci ñun ñoo xam ne boom nañ leen tey. Bi ñu paree nag ci combat bu am solo boobu ñu nekkoon, ñu ne pourquoi groupe WhatsApp ñu di fa nekk rek continuer di wax? Déedéet. Yàlla dogal na depuis 2020 ba léegi, 2021 ba léegi, ñi ngi bokk àndandoo di xeex benn xeex. Pa Ibrahima Gueye nay leer ak Diop Taïf ak man mi Fatima Zahra ñu àndoon créé woon groupe WhatsApp boobu, doon ci xeex, liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne ñëpp mën nañ ko seede. Nañu àndaat ñu def suñuy déem ak suñu daqaar, dajalewaat suñu benn benn, dem ci tool yi jàngi lan mooy bay. Ren nag ma buuba xamal ne da ngaa am léegi ay élèves yu bees tàkk ñoo xam ne ñu jar a jàppale lañu, muy ñiy doog a dugg ci mbay, ñiy doog a essayé lan mooy bay. Xamuñu bay ca maam Adama ak maam Awa. Dañ koo woote, ñu xam ne réew mu fi jag bay dunde moo la jagal, ñu dem dugg ci tool yi pour bay. Kon nag dinañ defar suñu kayitu GIE ni ma ko waxee woon, mën a dem uti ci financement DER yeeg lépp, fépp foo xam ne financement dafay am dinañ ko wuti, ànd nekk ay ndaw dugg ci tool yi bay, def suñu napp ak sàmm ak bay, lépp bëgg nañ ko def incha Allah. Am suñuy boutique yoo xamante ni boutique volontaire patriote lay toon fépp ci Sénégal, produit yoo xamante ni dañ koy defar di ko transformer, ñëpp xam ko. Jigéen ñi nee nañ incha Allah bu dugub ji paree bëgg nañ cee def caakiri, bëgg cee def cere, bëgg cee def araw, bëgg cee def sunguf. Bëgg nañu tamit incha Allahu rabbuna sunu gerte gi bu paree ñu def ci tigedege, gerte suukar, def ci noflaay, def ci ndugaar ak lépp loo xam ne mën nañ ko am ci gerte gi, ba ci dëwlinu segal buñ ko mënee am dinañu ko def. Sunu ñebbe ji bés bu paree incha Allah bëgg nañ ci def ay poudre yoo xamante ni dañ ci defar ay céréales yoo xam ne mën nañ koy jaay sax ba ci pharmacie, parce que transformation la ñuy def. Ñi ngi def sunu ay formation di jàng li ñuy bay ëllëg nan lañ ko mën a transformer, defar ko ba mu baax, mën koo jaay ci sunum réew, bay dunde. Bëgg nañ nag képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, bul consommer ti benn lenn ci céréale di ko jënde foofu ca réew ma nga nekk. Volontaire patriote fii ci Sénégal bëgg nañ incha Allah di defar lépp loo xam ne dafa jëm ci céréale, ñu leen koy jaay ci Sénégal ak bitim réew. Volontaire patriote nag xam leen ne bëri na ci tiktokeur yu ñuy wax naan amuñu lu ñu def ak déedéet, ñu ngi yàgg a nekk volontaire patriote, nekk fa en l'ombre di liggéey. Mën naa cee lim ñu bëree bëree bëri ci tiktokeur yi. Njaay Tuubaa mi ba muy bokk volontaire patriote du tey, Oustaz Ceeb noonu, Làmmiñu Daaru noonu, Yaay Fatima Diop Taïf, ñu bëri volontaire la ñu bokk, parce que xeex bi daan na tàng-tàng goo xam ne volontaire patriote dong mooy bokk ci groupe WhatsApp bu yëngu, kooku ñeme naa ko wax. Looloo tax ñun tamit tey bi ñu demee ba jóg pour liggéeyal suñu réew, kenn duñu téye, dañuy jóg incha Allahu rabbul Allah liggéeyal sunu réew. Ma buuba nag xam ne am na ñuy doog a jóg, am na ñoo xam ne ay élèves yu bees tàkk la am, ñu bëgg mu ñëw dooleel ñu moom ministre bi, ba nga xamante ni incha Allahu rabbuna Allah ñëpp dinañ roy ci ñun. Président, premier ministre mënuñoo fal ñëpp, ñëpp mënuñoo nekk ay bureaucrate, na ñenn ñi wàcc ci terrain bi. État yaatu na, banque yi leble ñi ngi fi, nga dem ci fa ñuy war a lebalee doomu réewam, mu lebal la yow mi doomu réewam, nga jub leb liggéey fa pare fay. Te loolu la ñu woote incha Allahu rabbuna Allah. Ñi ngi woo patriote yëpp ñu ñëw. Képp ku bëgg a adhérer volontaire patriote, wooteel ci 77 346 53 54. Jibi Ndiaye bu taxawee dina joxe numéro moom tamit, parce que moo nekk trésorier moo Modou Lo ci volontaire patriote lépp. Moom mii moo daan dem ci prison yi, ñëpp xàmmee nañ ko, di fa fekk détenu politique yi, di leen jox li nga xam ne moom la leen volontaire patriote di jox, muy ñi nekk extérieur ak ñi nekk Sénégal, di jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Volontaire yëpp nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen a jàpp ci combat bi. Salaamaaleykum.
Kenn lañ ci yaakaar wala ñaar, ginnaaw Yàlla état Sénégal lañ ci yaakaar, président Diomaye, Sonko, Mabouba Diagne, yéen kese la ñuy tàllal loxo. Ñun ay jeunes lañ yoo xamante ni kenn ku ne daanaka am nga sa métier ci secteur bi nga nekk, mais nag yéen a ñu sant ni nañ leen delluwaat ci tool yi comme bay, ñu wàcc comme ñun ñëpp, kenn ku ne tëj sa place, ñëwaat fii ci dëkk bi, fexe ba wut fi ay hectares, fas yéene cee bay. Wutuñu ci dara nag, pour développement réew mi kese. Lépp luñ ci jëlee dañ koy transformer, dugalaat ko ci biir réew mi.
Déet ko transformé ko, defaat ko yeneen affaire yoo xamante ni dañ ko yemale ci biir réew mi rek. Loolu kese lañ ci jublu woon. Liñ ci man nag, comme ni ma ko waxee woon rek, noonu lañ def, loolu lañ ci man. Mën nanoo tëj suñu place, ñëw wàcc ci ànd ak ci taw bi ak ci naaju muy tàng ñu ne ci. Yàlla suñ borom mooy am ndoxam ak meññeefam mooy meññal, waaye li nga xamante ni état Sénégal moo ko ci man, ñu ngi leen ciy tàllal loxo. Lu mel ni que bëgg nañ koo yokk mbay mi bu baax a baax, ñu fexe ba am suuf soo xamante ñun ñoo ko moomal suñu bopp, mu ne ci turu volontaire patriote. Ñu ngi koy demande état Sénégal. Ñaareel ba mooy ñu ngi leen di demande lu mel ni que forage, parce que dañoo bëgg a bay noor ak nawet, parce que dañoo am yéene suqaliku Sénégal bu baax a baax, te yaakaar nañ ci mbay rek nan ko mën a am. Ñu ngi leen ci tàllal loxo ci lu mel noonu. Waaw, di sàkku nag lu mel ni que directeur yi fi nekk ci ay financement ak yi nga xamante ni yëngu ci mbiru agriculture, ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu teg ñu loxo, puus ñu, parce que nag suñ dooley bopp la ñu yor di dajale suñuy dërëm ak ñaar dërëm. Fës nañu yéene yóbbu mbay mi foo xamante ni état Sénégal dootul importer dara ci wàllum mbay, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yéene bu baax a baax. Ñu ngi ciy tàllal seen loxo pour ngeen teg ci seen loxo bu baax a baax a baax. Baax na, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm waa volontaire patriote, soxna Fatima coordonnateur ak ñi nga xamante équipe bi mu àndalal yëpp. Ñu ngi gërëm waa média bi sama kanam nga xamante ni chaque instant ñi ngi ànd ak ñun, Sen 24 ak équipe bi mu àndal yëpp, Sénégal TV ak ñoom ñëpp. Incha Allah ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñu am ndam ci liggéey bi ñuy liggéey.
Ñëpp di leen wax ne c'est la première fois ma gis groupe WhatsApp boo xamante ni day engagé wu pour di suqali réew mi, di fexe nan la Sénégal di fexe ba bay dundee. Kon nag di sant bu baax les volontaires patriotes. Beneen bi may def appel laay lancé si sama mbokku jeunes yi nga xamante ne ñooy sénégalais ak africains yi, di leen wax ne Sénégal yaakaar juddu na, ndax dafa am combat bu ñu porté woon doon ko xeex, ñii seen bakkan di rot te telluwuñu woon ginnaaw, ñii seen cër di dagg te delluwuñu woon ginnaaw, ñii di blessé blessé yi métti te kenn xamut fan la ñuy wëree te delluwuñu woon ginnaaw, dem ba gagné combat bi. Kon nag li may ñaan jeunes yi ñu toog si réew mi, réew mi yaakaar judd na fi. Bu dee ne dañoo jël nguur gi commencé liggéey, Yàlla dogal ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu mbay mi muy Mabouba fexe bañ wàññi engrais bi, wàññi jiw bi, li si des mooy ñaan Yàlla barkeel nawet bi. Kon nag li may ñaan jeunes yi Sénégal ñu tegaat seen saak, wëññeeku ndànk, comme na ko comédien bi defee, nu mu tuddati, maa ngi fàtte tur bi, Njànko, dem bay waaj a jël saagam pour génn réew mi, yaakaar judduwaat, mu ñëw ko waat ñëw teg saagam. Kon li may woo jeune Sénégal mooy ñun ñëpp toog, ndax yaakaar judd na Sénégal, ñu ànd tabax réew mi. Ndax réew kat bu dee ne da ngeen di gàddaay di génn réew mi, kon Sénégal kan moo koy tabax, kan moo koy yëkkati ba mel ni Amérique wala bu mel ni Europe wala Asie wala Chine? Ndax boo demee Chine, sama mag voyagé na, ñëw na ma nettali ma lu bëri Chine. Boo demee Chine, ay ndawam dañ leen di jàngal liggéey pour ñu tabax réew mi. Ndax képp koo xamante ni da ngay jëndi bagage, sa xel li muy daj mooy Dubaï wala Chine. Lu tax seen i ndaw dañoo toog seen réew, tabax seen i réew, ba képp koo xamante ni da nga bëgg jënd matériel si àdduna bi, dañ naan la demal Chine wala nga dem Dubaï wala nga dem feneen. Te ñun loolu lañ bëgg Sénégal, ñu dem ba nga xamante ni képp ku bëgg dund, jënd dund, da ngay ñëw Sénégal indi say boto jënd dund dellu sa réew. Wala képp koo xamante ni da nga bëgg liggéey, nga ñëw Sénégal, ñëw fi ñu jël la nga liggéey, soo paree delluwaat sa réew. Waaye nag bëggatuma ñu ne gaal teer na fi, ay nit dee nañ, ndax lan dañoo uti luñ utee uti pour dundal seen njaboot wala luñ dundalee seen yaay wala seen papa. Kon réew mi yaakaar juddu na, nit ñaa ngi bay, nit ñaa ngi def leneen ak leneen. Kon nag cin bu naree neex su bakkee xeeñ, waaye ku la dig añ bu la diggee reer war nga koo mën a gëm. Kon nag président Ousmane Sonko dig nañu reer, dig nañu añ, dig nañu ndékki, te dox nañ, jox nañu añ, jox nañu reer, jox nañu ndékki. Kon nag jeunes yi toog leen si réew mi, ñu defar réew mi, bay dundee comme li président woote, mooy li ñëpp bokk ñëpp jot si, waaye tamit jub jubal jubanti. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lii nii volonté rek moom moo ko man. Fay ñu dërëm, mais dañoo bëgg a defar suñu réew. Li tax na ñu engagé pour bëgg a defar suñu réew lii la. Ndaxte fi mu nekk nii, bu fekkee da nga ni da nga bëgg réew mi, da ngay jëf nit ñi gis. Suñu xale yi ñoo ngi dee ci géej gi, ñii di quitté di génn réew mi, ndax dara waralu ko lu dul ñàkk espoir. Fi mu nekk nii, li ñu tax a jug mooy bay dunde, jàppale Sénégal, ndax Sénégal kenn du jugee ci àll ba ñëw di ko defar. Ñun ñi fi dëkkee, ñun ñoo ko mën a defar. Looloo tax ñu volonté bàyyi lépp lu ñu jàpp, ñëw a def engagement Pour soqali suñu réew. Suñu réew nag ñun rek ñun ñoo ko mën a defar, ñun askanu Sénégal. Bañ nañ ko ba bi ñuy bay sax, biñ dikkee dañoo kii labourer tool bi, teg sunu jiwu, def engagement pour bëgg a defar lépp pour mu baax. Bañ nañ ba bi ñuy commencé bay sax danoo def ci machine yi ni suñu muur ak muuru bépp jullit, ndaxte mag ñi loolu lañ daan jiwee muy am barke. Moo tax biñ dikkee tamit dañoo yéegee wàccuwaay boobu. Boo ko defee nag di sàkku ñaan ci ñëpp li wër tund wi yëpp, ndaxte ñun suñu sañoon Kajoor dañ koy defar. Gis nga volonté ba fi nekkoon ba tey, tey la fi gën a nekk. Xëy na dañ ko puus rek mu tàkk, mais buñ ko puusee xamb ko rek day dem, incha Allah, incha Allah. Boo ko defee nag ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, kenn bañ a tële, kenn bañ a feebar. Bu ko defee engagement bi di gën a dem, incha Allah. Waaw, bu ko defee nag wax ju gàtt ji moo gën wax ju gudd te amul solo, amul njariñ. Kon fii la ñuy yemale kàddu yi, xam ne daal pas-pas la ñuy waxe ak yëg-yëg. Di ñaan Yàlla mi nga xamante moom mooy sottal, Yàlla na Yàlla sottal te jàpp leen ci lépp. Waaw, musal ñu, musal ñu nag. Waaw, Sénégal jëm ca kanam, ndax ñun loolu lañ bëgg. Génnuñu dëkk bi dem fenn, dañoo bëgg rek réew mi dem kanam. Suñu sañoon tamit ñiy génn dañuy toog, ndaxte lépp li nga xamante ni ñu ngi koy wuti ci réew mi di ko jéggaani mu ngi fii ñu taxaw. Kenn du am jamaa nag di wëri ay përëm, te ñun jamaa lañ am. Zircon am na fi, pétrole am na fi, lépp am na fi. Mais tamit nag defar nit ñi moo gën dafa tabax ay nit moo gën tabax tabaxum réew, ndaxte bu fekkee da ngay tabax ñuy màbbit du dem fenn. Moo tax fi mu nekk dañoo bëgg a tabax doomu aadama yi, ñu volonté wu jàppalante, nekk benn, defar suñu réew, Sénégal jëm ci kanam. Maa ngi jéegul nag ci kàddu yi bu fekkee dafa am leen loo xamante ne fakasal la. Sant Yàlla baax a baax.
Donc les volontaires patriotes, c'était un groupe WhatsApp donc qu'on avait mis en place pour venir en aide aux détenus et aux autres patriotes qui en avaient besoin lors des grands combats. Donc actuellement, on s'est remobilisé pour se transformer en GIE pour travailler, en fait, venir en appui au programme du président Diomaye Président qui est le Jub Jubal Jubanti, qui connaît les volontaires patriotes, en fait, les reconnaissent dans un engagement, engagement patriotique sans faille. Donc on est là aujourd'hui dans les champs pour venir, premièrement, donc dessoucher, défricher et labourer nos champs pour préparer nos semences. Donc on a 5 hectares de mil à semer et autant pour moi 5 hectares d'arachide à semer et 2 hectares de mil. Donc vraiment, nous remercions les volontaires patriotes de ce grand pas. Donc notre vision en est que nous appelons le Premier ministre, le président Ousmane Sonko, à nous aider et son ministre de l'Agriculture, M. Mabouba. Donc nous l'appelons pour qu'il nous vienne en aide avec des intrants. Aussi, nous voulons aussi, avec la finie de ce programme, lancer un autre programme durant, en fait, après l'hivernage, pour pouvoir faire l'agriculture hors hivernage, faire du maraîchage après aussi. Donc je vous remercie.
Moo tax tey lii taxaw ñu ñëw wut seeni tool fas yéenee bay. Mbay mi kenn duñ jiitu parce que wolof yi dañuy wax ni booy bay ci sa da ngay tàmbalee sa wewu tànk. Lii nag dañ ciy woo patriote yëpp, waaye di ci woo sénégalais yëpp, rawatina nag opposition bu bees bi, parce que jàpp naa ne opposant bi du nekk ci télé yi ak rajo yi, télé kankang yi ak rajo kankang yi di wax, waaye lii moom la ñu war a roy, lii la ñu war a joŋante. Ginnaaw ñoom dañoo wax ne dañoo bëgg réew mi, dañoo bëgg a defar, lii moom dara jiitu ci defar. Kon nañu bàyyi xastante beeg yàq der beeg yooyu te wàcc ci terrain bi, ku mën na def ni Seydina Ousmane def. Maa ngi ànd ak sama xarit tey Ndiaye Touba ak sunu jigéen Fatima Zahra Ndiaye, muy jàmbaar lool nag, waaye ku gis gaa yi tey àll fii kat bi ñu fi ñëw ci suba moom dafa lëndëmoon. Waaw, ay ngeer lañ fi fekk ak ay sump ak ay kàdd ak ay séng ak yëpp, waaye gaa yi leeral nañ àll bi fu neex waay bërëngu. Ñi ngi nii suñu jiwu waa ngi nii, andi nañ suñu gerte. Tey mën naa wax ni trois coups lañ dóoragul parce que dañoo ruuj labourer fas yéene ji incha allahu rabbi. Léegi ma jox sama xarit Ndiaye Touba.
Waaw.
Mu sànni ci kàddu. Bisimilah Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu ci turu volontaire patriote yëpp, te ñu mën cee lim soxna Fatoumata Zahra mi nga xam ne mi ñëpp xam, ak Papa Ibrahima ak ñi ci topp ñëpp. Bu ngeen gisee jataay bii ngeen xam ne ay jàmbaar taxawaat nañ, dëggalaat seen bopp, suul seen i tànk, nañ ko doon defee ca terrain bi.
Buñ masaana final président Ousmane Sonko, jàmbaar yi ñu daan taxaw ci terrain bi. Ban jàppee ay patriote dugal ca kaso bi, jàmbaar yi ñu daan boole seen i buy ak seen i daqaar di leen fekk ca kaso ba. Kon ñoo boolewaat seen i buy ak seen i daqaar ñëw ba fii ci ginnaaw jagsaaw maam Abdou, bokk ci Kajoor, arrondissement ndax Mérina Ndakhar, fii ci Kajoor, fas yéene bay bay di dunde ni ko président Diomaye wootee, bay di dunde. Kon ñii ñi ngi ci combat bi ba léegi ñoom, ndax combat bi du caaginu xeex rek la. Boo xeexee ba gañe da ngay liggéey. Kon ñii ay patriote pur et dur yi ñuy wax mooy ñii. Ñu yàgg cee bokk, yàgg cee taxaw nag, ba Yàlla dogal tey ñu ñëw fii ci suñuy tool yi bopp yoo xam ni volontaire patriote ñoo ko fàkk ni ñu fàkk yeneen ni tool, fas yéene fee bay di dundee. Mbay mi nag bayuñu ko ngir seen intérêt bopp, dañ ko bay ngir sénégalais yi, ndax buñ paree bàjjan mën a toog fa mu toog defar di defar bisaabam di jaay, kee di defar sumpam di jaay, ñu jël sunu gerte def sunu diw, sunu ràkkal, sunu gerte caaf di jaay, ba kenn ku ne ki gën a sori ci Sénégal mën a gis sa bopp ci volontaire patriote muy lii. Ndax xam nga mbay mooy suqali réew. Kon ma buuba ñu ngi lay lancer appel na la jàppale woo ñu gën a nekk ñiy jàmbaar. Kon na nga ñëw wa lijjanti volontaire patriote ba gis leen, xam leen, jàppale leen ci moyen état, ndax ñii seen moyen bopp rek la ñuy jëfandikoo. Te xam ngeen ne moyens yi demewul noonu, ndax combat bi métti woon na te millions yi dajale woon ci combat bi lañ ko def. Fi mu toll nii ñoo boolewaat seen i buy ak seen i daqaar yëpp taxawaat ci terrain bi fas yéene liggéey. Kon ñii ay jàmbaar lañ yu jar a jaajëfal, ndax kenn déggu leen ci dara. Ndax xam ngeen ne bis bii bisub dimanche la, kenn ku ne mën ngaa tëdd sa néeg di noppalu, ndax boroomi bureau ngi fi, ay safoor ngi fi, ay commerçant ngi fi. Ñu dagg seen yitte yëpp wàcc ci tool bi fas yéene liggéeyal Sénégal. Ñii dañuy liggéeyal Sénégal, ndax lii ñoom séentuwuñ ci dara pour njariñul Sénégal ak jëfe seen ndigalul président moo leen ci dugal. Ndax bëgg dafa metti, ndax suñ président bu échecgee ñun ñëpp ñoo échec, suñu ministre bu ñu échecgee ñun ñëpp ñoo échec. Kon lii ñuy def ngir jàppale leen, kon nag yéen delloo leen bat la ca ndaala, ndax bu ngeen leen jàppalee seen bopp ngeen jàppale. Ndax ñii tëdduñu ci lal ne nañu président jàppale, dañoo def lu leer, teg lu leer. Gerte gaa ngi nii, machine yaa ngi nii, image yi bu ngeen duggee ci compte Ndiaye Touba di ngeen gis bi ñu doog a xëy si ni terrain bi mel. Ab àll lañ fi fekk, dama naan ko oustaz li def gott la, daane nañ fiy séng, daane fiy sump, daane fiy kadd, gor fim caxat, labourier di ji. Lii ab baykat mënu koo romb. Kon yéen ay baykat ngeen pire, ndax xam ngeen ne fii ngeen ñëw suuf suñu war a bayee la, ndax ci biir Kajoor ngeen nekk. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a dollee jàppale. Di wax sénégalais yëpp nañ focus ci lii. Coow li amul benn sens. Sénégal du Ndakaaru rek, du commerce rek. Suñu réew li koy suqali mooy bay te toj xol yi, nangoo doon benn, ndax ñii fi nekk bokkuñu ndey ak baay, waaye bu leen fekkee ci tool yi da nga yaakaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon volontaire patriote ku ci bëgg a dugg, boo jaaree ci Ndiaye Touba mën nga cee dugg, boo yoree numéro Fatmatou Zahra mën nga cee dugg. Tëjalun kenn seen i bunt, ndax matière yi ñuy liggéey moo bari, du caaginu mbay rek. Ndax dafa am social boo xam ne biñ koy def bëggu noon sax président Ousmane Sonko yëg ko, ndax dimbale na ay doomi jàmbur yoo xam ne seen yaay sax xamul ne volontaire patriote ñoo leen yaroon ci kaso yi. Kon nag loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal, di leen wax ne seen liggéey président Diomaye dina ko yëg, président Ousmane Sonko dana ko yëg. Waxuma nag dinaa ko yëgal, ndax ci réseaux sociaux yi la nekk, xam nañ koy def ak koy wax. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a doole dimbale ñun waa volontaire patriote ñëpp. Sahra ñu ngi leen di kontaane, di kontaane patriote yii yëpp, ndax lii pas-pas la ak jom, ndax naaj wi tàng na, ngeen dagg seen i nelaw, ndax 7 heures la nit ñi yeewu, 6 heures paas ñëw ci tool yi. Kon nag jërë ngeen jëf.
C'est bon. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Daaru Gay yëpp, di nuyu volontaire patriote yi nga xamante ni ñoo bàyyi seen yite depuis si suba ba léegi ñu nekk si tool bi. Di wax ni nag bii mooy suñu ñaareelu tool. Njëkk nañoo ñëw si benn tool boo xamante ni tool bi moo ngi nekk fii si kii fii si Daaru Gay, ñu def fa dugub. Bii nag ñu ñëw fii pour def fii gerte. Kon donc muy lu nga xamante ni ku amul engagement du ko def. Mooy li ñu wax léegi rek, volontaire patriote tur ba rek moo njëkk a moo njëkk na, parce que volontaire foo ko dégg rek mooy koo xam ne dafa volonté wu. La muy def xaaru si dërëm, xaaru si fay, xaaru si dara, da koo def rek ngir Sénégal. Ñun defatuñu sax ngir ay passé, mais Sénégal la ñuy def pour que lii ñuy bay nii sénégalais yëpp mun nañ see jëfandiku. Parce que soo bayee gerte xamoo kan ak kan moo koy utiliser. Nit ki mun na bokk fu ne, mais dañoo def rek pour que fekk si li président de la république lancé. Li président de la république li mu lancé moo ni que na ñëpp delluwaat si mbay.
Ndax Sénégal suñu bëggee am autosuffisance, ministre baa ngi koy wax, suñu bëggee am autosuffisance, faw ñu bay. Li ñuy jënd yëpp suñ koy jéggaani dafay cher. Bu dee soo bëggee jënd ceeb, dem Pakistan jënd ko wala dem Thaïlande, mais ceeb boobu bateau koy dawal, bateau bi su ñëwee ba fii prix bi day cher. Ki nekk ba Fuuta, ceeb ba day cher ci moom. Donc suñu fexee nag ba ñun ñu bay lépp fii si réew mi, yaakaar naa li président wàññi day gën a wàññeeku. Le président de la République wax na ko, ba mu koy wax dafa ne wàññi naa, mais mbir prix bi mun na gën a wàññeeku. Li koy gën a wàññeeku mooy comme li ñu def ñun ñii ñëpp volontaire patriote, kenn ku si ne wut tool, même bu doon 1 hectare, 2 hectares, 3 hectares, yaa xam loo mun a bay nga participer si développement Sénégal. Je pense que dina doon participation boo xamante ne sénégalais yëpp dinañ ko yëg. Kon nag volontaire patriote yaa ngi nii taxaw, muy góor muy jigéen, ànd ak suñu coordonnatrice Fatima Zahra yi nga xamante ni engagement am, détermination bi ñëpp gis nañ ko. Kon donc li ñuy wax mooy ñu gën a taxaw taxaw si tool bi, Yàlla jàppale ñu ba loo xam ne li nga xamante ni bëgg nañ ko ñu daal di koy am. Ñuy lancer appel président de la République, lancer appel son ministre de l' agriculture. La muy def si agriculture gis nañ ko, mais nañu gën a wàcc si terrain bi, xool li nga xamante ni li volontaire patriote yi di def, ñu ñëw gën ñoo jàppale si ay moyens, gën ñoo jàppale si lépp loo xamante ni soxla nañ ko ngir que li ñuy def nii kat mu mën a jëm sa kanam. Parce que suñu bëggee mu jëm si kanam tamit, dinañ gën a am ay moyens. Kon donc vraiment ñuy wax na nit ñi daal nañ gën a jàpp, xam ne mbir mi mbiru Sénégal la. Donc mbiru ñëpp la, ñëpp a ngi jóge Touba, ñiy jóge Dakar, ñiy jóge fu ne si Sénégal, ñëw participer, def seen participation si liggéey bi. Kon.